Maa ko ci jiitu fuuf. Mais dama dem ba xam ne àdduna amul solo, te nit ki lépp loo waxal doomu aadama te du dëgg, boo deexee ci kanamu Yàlla di nga ko layoo. Ousmane Sonko deful dara. Man de dama part personnel, li ma dox yépp damay duul. Ñoom ñoo nekkoon sama ginnaaw rek, comme ni ñuy def nii, di la manipuler, waxal lii, defal lii, créer lee, defal lee. Sonko deful dara. Wàllu yu la Ousmane Sonko, fen rek, lépp ay duul la. Léegi nag dossier Adji Sarr ba ma ci duggee, dossier Adji Sarr ba ma ci duggee, Adji Sarr ci boppam moo ma wone damay foote, damay booleeg yaa Faatu, yaay Faatu kii, yaay Faatu Jaañ. Ne ma yaay Faatu Jaañ day génn nag kilifa gi sax dem naa tudd tur wi, Macky Sall. Moom Adji Sarr moo ma ko wax, yaay Faatu Jaañ day génn nag Macky Sall. Lépp lu ma soxla, yaay Faatu Jaañ moo ma koy defal, moo may jox xaalis bu bëri. Boo ñëwee ñu comploté Diomaye Faye, danañ lekk ci moom xaalis bu bëri, comme nin ko daan defee ci APR, parce que ñoom danoo bëgg may wax. Loolu tax a génn nii. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, Diomaye plus de 2 milliards la génnee jox ko Ndeye Khady Ndiaye, deg teg ko ci taabal ji pour ñu yàq Ousmane Sonko, pour mu changer version. Ñoom ñëpp kenn du ci ay gor, ay jaam lanu. Man jéem nan maa contre corrompre côté bu ne. Ndeye Khady Ndiaye mii nee na ma man Adama mën na maa booleeg Aziz Faye ak Mansour Faye. Barke alxuraanul karim yi, Ndeye Khady Ndiaye du ko weddi. Ma ne ko du ma ko def. Waaw, man léegi damaa dem ba gore. Patriote yi, man dama ne combat Ousmane Sonko bii, barke Serigne Babacar Sy, kenn du ma ci xolal, kenn du ma ci jënd. Billaahi wallaahi wa taala yi, buñ ma doon jënd peut saa yi ma gis benn patriote ñu naan non, Adama gëmul dara, bu gisaatee xaalis bu bëri day dem saagawaat Ousmane Sonko. Man ne man patriote dañ may jox xaalis, yéen yoru leen xaalis di. Yéen ku leen jàpp di leen jàpp te Yàlla tax rek, ku leen di jàpp di leen jàpp ngir seen bëgg Sénégal rek ak bëgg Ousmane Sonko. Mais xaalis bu ngeen di joxe moom, wax dëgg Yàlla, patriote yi am nañ ko, mais Ousmane Sonko moom fayul xaalis kenn. Sonko ku ko bëgg moom, wax dëgg Yàlla, doo torox, ndax patriote yi ñoo lay gis, yéene la lu ne. Ñoom danoo baax, seen xol dafa rafet, duñu fay nit, mais mën nañ teral doomu aadama. Mais Sonko du joxe xaalis pour ñu koy défendre. Man maa dem ba xool xam fi dëgg bi féete. Gisoo gaynde yaa ngi commencé Bellingham. Léegi man maa dem ba xool xam fi dëgg bi féete, ma féete fa, muy Ousmane Sonko. Barke Serigne Babacar Sy, Ousmane Sonko mooy dëgg. Lu leer laa leen wax. Man damay jégglu di tuub ci li ma ko daan wax ak li ma daan wax loo di ma ko yónnee, ma di ko wax te dara du ci dëgg, lépp ay dul la. Adji Sarr ci boppam moom nee na ma man ci lamiñam que waa APR ñoo ko doon comploter, muy def lii muy def. Li mu doon def lépp complot la, te gañewu ci dara, dara amu ko ci dara, parce que aji ni mu yaakaare woon noonu lay réussir ci dossier bi, réussir wu ko noonu. Gars yi dañ ko utiliser day ci maan yem. Ma ne ko nag lii lépp yaa ko teg sa bopp, parce que wéroo am dof nga. Séeréer yépp yaa ci gën a doxaan sa ndey. Yow ak Diomaye Faye yéen a gën a doxaan seen ndey ci séeréer yi. Deru séeréer yi ngeen yàq, parce que ay jaam ngeen. Séeréer ba muy séeréer, séeréer nit ñi dañ koo nawoon bëgg ko, mais ba ngeen duggee ci askanu séeréer la séeréer yàqu, parce que ay jaam ngeen, te séeréer yi ay gor lañu. Yéen ay workat ngeen, du ngeen ay nit ñu baax. Yaa ngi dégg? Léegi nag Adji Sarr jéem na maa indi ci côté boobu ba sonn, man maa bëgg te ñëw, parce que man li des sama àdduna, kenn du ma jële ci patriote, kenn du ma jële ci bëgg Ousmane Sonko, te kenn dootuma jëndati fii ba ma taxaw fii di wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Barki Serigne Babacar Sy, man damaa gëm ne lu doomu aadama di maye rek, liggéey mën na koo may. Xaalisu gouvernement bi rek la ni mayee, te xaalisu askan bi la. Dafa am fooy toll, il faut nga jàppale askan bi, jàppale sa réew, bàyyi sa intérêt bopp, tey xool intérêt sénégalais yi. Jamono ji fii laa toll. Gëj na maa kaade, gëj na maa génn di wax. Xam ngeen léegi kan moo mën a génnee? Sonko rek. Ñu génn wax ay kàddu yu ñaaw Sonko, ma génn. Ñu génn dal ci kaw Ousmane Sonko, ma génn. Sonko rek moo mën a génnee jamono ji. Laay fi gars yi di wax ak li Kaliphone Sall di wax ak di dajale ay nit di kaami di ak soir, maa ko ko dàq fuuf. Paren saa yi mu teg benn kaa de. Waaw, merci beaucoup Bellingham. Paren saa yi mu teg benn kaa te xamul ne kaa bi mu teg boromam ci mën la ñëw. Ma ne ko defatuma loolu, mu dem ca Kali. Damay toog di ko seetaan, mu leer ma ne kii ñëw na ci man, maa ko yóbbu ca Kali, parce que amatuma jot bi nekk fii di wax diw def na lii, diw def na laa. Jàppale sa réew moo ko gën. Te moom ab naafiq la, manipulateur la comme Ndeye Khady Ndiaye, doomu xaram la comme Adji Sarr, c'est la même chose. Kaliphone Sall ak ñoom ñett ñooñu ñooyam. Waaw, léegi nag par rapport ak Ndeye Khady Ndiaye ci lay ñëw. Ndeye Khady Ndiaye rox la woo téléphone ne ko Adamo de patriote yi jox nañ ko bopp, Te gis naa ne dañ koy seetaan ci lu bari. Est-ce que mën nga maa may rapport ak Adamo, ma waxtaan ak moom, ndax aw ma numéro am? Rox tamit ne ko waaw, loolu amul benn problème, Aada sama càmmiñ la, sama góor la. Mu dugal ko ci appel bi. Mu ne ma patriote yi dañ maa sonal, lu ne lan may wax, te xamul ne Ousmane Sonko déggoon naa ak moom téléphone ba jéggal na ma. Li ma doon wax yépp ay erreur la ak jaxasoo, boo ëmbee ëmb bu ndaw ak yooyu, da ngay nerveux yeeg yooyu. Ah, il faut nga jàppale waat ma, yaa ma mën a dimbali, ndax patriote yi moom jox nañ la bopp te yow la nu gëm. Ma ne ko ok, dégg naa la. Te moom dafa am sens sax. Ma ne ko dégg naa la. Léegi Ndeye Khady Ndiaye, après dinañ jokkoo suuf, jëla sama numéro. Wax Rox ne ko allo Rox, mu ne ma waaw. Mu ne ko déglu ma bu baax. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye mii, gis nga Ndeye Khady Ndiaye, bu ko te delluwaat ci Ousmane Sonko de, laajal Rox, du ma bàyyi ma fen. Dafa bëgg a ñëwaat ci Ousmane Sonko ba jaxasoog patriote yi. Léegi bu jaxasoog patriote yi, mën a amaat leneen ci patriote yi, yóbbul ko waa ñee, xaalis lay topp. Te boo gisee ni muy waxee, xam ne xaalis génn na, nan Dakar ndeyam. Maa ko wax Rox. Ma door ci taabal ji ne ko génneel 4 millions, léegi ma jubale te kii, ma jubale la ak patriote yi. 4 millions ci taabal ji léegi, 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 léegi. Sa waay, fii da ngay muus. Ñoom xaalisu gouvernement bi lan yor di, du seen xaalis bu ñu liggéey. Kun ci jox lekkal, képp ku nu jox ci xaalisu patriote yi, ci kii gouvernement bi, lekkal ndeyam. Xam nga lan moo am solo? Bu la kenn xeeb, bu kenn yàq sa crédibilité. Da ngay lekk ba pare na pat, nekkaat ci sa combat, nekk fi nga nekkoon. Bu la kenn dugal, bu la kenn manipuler. Man lekk naa xaalisu Ndeye Khady Ndiaye te waxuma ci moom. Lii maa ngi leen koy doog a wax, faale wu ma ko. Ni ko Ousmane classé laa ko ala classé, ndax xam naa ne doomu xaraam la, manipulateur la. Yi muy def maa ko ci jiitu. Ma ne Rox nan katt ndeyam. Rox ne ma non, waaw, merci beaucoup, merci beaucoup Rox. Rox ne ma, Rox nag ak a gore, barke Serigne Babacar Sy. Xam ngeen lan la ma Rox wax? Adama, loolu mënuma ko. Merci beaucoup anenum, loolu yow yaa ko mën. Adama, mënuma yooyu. Ma ne ko mënoo yooyu, man moom damay jël ripaas ba pare, du ma def sarab ndeyam. Ma ne ko léegi xoolal, mënul 4 millions, na la jox benn 2 millions. Mu ne non non. Ndeye Khady Ndiaye woo ma ne ma non, man instant bi Ada, waa ji def, waa ji mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dinaa tegal audio bi de, waa jey Ousmane Sonko, damaa war a jox xaalis bu bëri, mais mënuñu koo jaaree ci kii. Est-ce que du ngeen jël 650 000 rek? Ma ne ko dugalal, xaalis baa ngi nii de, maa ko lekk. Preuve kay maa ci teg tànk laa. Yéen xanaa xamu leen Adamo, yéen patriote yi, nee naa leen bu leen guerre ci combat, dee leen may seetaan. Bu laalatee Ousmane Sonko, bu kenn wax, bàyyi leen may wax. Xaalis baa ngi nii, mën la ko dugalal, mi ngi ko dugal, date beeg yëpp a ngi fi, da ngeen ko gis. Alors Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye fu mu nekkati fii? Ndeye Khady Ndiaye, man may nitu preuve, mi ngi nii, liir leen. 645 000, frais de 5000 moo ci génn. Mi ngi ko dugal le 6 luglio, heure baa ngi nii 18h32. Xanaa du man may nit? Toog leen rek, da ngeen dégg lu ngeen mës a dégg. Nee naa leen man, yéen xanaa yéen wóoluwu leen ma? Yéen toog leen rek, toog leen ngeen déglu ma rek. Live niveau fii la. Mi ngi ko dugal le 6 luglio. Ndeye Khady Ndiaye, numéro ma ngi noonu, 645 000, 5000 de frais moo ci des. Ma ñëw léegi, ma ñëw léegi. Xaaral ma jël sama kii bi. Léegi ba mu ko dugalee ba pare, ma woo Rox ne ko dugal na de. Rox ne ma nan la ni def? Ma ne ko tee ngaa jël 300 000 yi jox ma li ci des. Rox ne ma déedéet. Barke alxuraan karim, li muy wax ni naan jël na xaalis, yéen lay kokkali pour li ngeen koy wax, laalul dara. Mu ne ma garder ko rek, ndax man duma live, duma wax ci moom, yaa ëpp li ngay wax ci moom, gardel xaalis bi. Maanaam moom 300 000 la ma may, ne na Rox la jël ci des. Rox bàyyee ma xaalis bi yëpp. Man Adama Boss Day Negri maa lekk 646 000 yu Ndeye Khady Ndiaye yëpp, te defuma li Ndeye Khady Ndiaye bëgg, ndax xam naa ne manipulateur la, duulkat la. Léegi dañuy déglu audio Ndeye Khady Ndiaye, li mu wax ne moom lañ ko war a wax laa waroon a wax. Man damaa ñàkkee fayda noonu. Nanu déglu, léppay leer fii. Déglu leen ma rek, man sama dara du dem. May ma ma ñëw rek. Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, boo ma woowee rek naa la expliquer. Am na yoo xam ne ma wax la ngeen wax ko, bu ngeen di wax ngeen du ngeen boole waal ko ci pour ñu xam luy dëgg.
Dégg ngeen, mel na ñun ay bébé la. Fii dafa am dëgg lu dul ay duul ak manipuler. Ni ngay manipuler noonu lan la manipuler. Daqaar sa ndey, lekk sa xaalis te deful la tuunu ndeyam. Man Ousmane Sonko gi du ma ci jóge.
Ni ngay manipuler nit ñi, noonu laa manipuler sa lëfal ndey. Li lay Jomay di fay, Mansour Faye di la ko jox ak Aziz Faye, ma Dakar ndeyam, ndax xaalisu gouvernement bi la te defuma li nga bëgg. Kooku kay man maa ko def, man j'assume. Man bokkuma ak ñi naan waaw moom nee na da la envoyé. Si elle a envoyé l'argent, moi-même maa katt ndeyu xaalis bi, ndax xaalisu gouvernement bi la, moomuñu ko, dañ koy sàcc di ko jox ay nit pour ñu leen di jàppale. Man bokkuma ci ñooñu. Man damay lekk ba pare ànd ak Ousmane Sonko. Man damay lekk xaalis ànd ak Sonko, virgule du ko sensé xaalis bi ci man. Ci bëgg ma bëgg Ousmane Sonko sensé nan déglu.
Goo xam ne mu ngi biir Pastef yi su ko neexoon ma benn patriote bi taf Ndeye Khady.
Dégg nga li wax ne moom laay wax. Man ñàkk man bay taxaw naan bëggatuma benn patriote buy taf Ndeye Khady Ndiaye, te nga nekk ku doxaat ndeyam, nekk ku ubbi la fal ndeyam, nekk intérêt, nekk jaam. Ndeye Khady Ndiaye mi taxawoon devant le juge, yëkkati alxuraanu karim ne Ousmane Sonko laalewul taqewul. Ndeye Khady Ndiaye mi taxawoon démb ne patriote la, jënd carte de membre, taxaw tey di tuumaal Ousmane Sonko, di dal ci kawam ndax xaalis buñ koy fay. Patriote yi ba nu jàppee Sonko ba tey bàyyiwul. Man yow doomu caga bii di nga taxaw, ma taxaw naan ku laalati Ndeye Khady Ndiaye ma doxaan sa ndey. Yow loolu boo ma fayoon xaalis ne dinaa ko wax sax, war ngaa gëm du ma ko wax. Insisté na ba sonn, ma bàyyi ko ci biir. Man may bandi, man Géejawaay laa màggee, ñoom ne laa dëkk nag de, mais Dakar dama faa def lu ne. Man mënoo maa teg dil na déglu.
Ma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye di wax si moom, parce que benn kilifa bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone. Nga ne ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne li nga kii Ndeye Khady la pour luñ koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady. Parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu, ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. Comprendre nga? Léegi yow boo waxee loolu, xam nga kilifa yi nekk Pastef bëri nañ, kenn du xam kan la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ña fa nekk bëri na, tuddoo tur, da ngay wax carrément ne bis ni ki tey bëgguma kenn benn patriote bu tafati Ndeye Khady Ndiaye. Parce que am na benn.
Ndeye Khady Ndiaye moo neex, dinaa continuer de. Yow patriote yi gën sa ndey ñoo ma la gënal, ndax chaque jour mu ma dee live ñi ngi fii te bëgg nañ Ousmane Sonko, mosunoo changé virgule. Yow di nga tax ma taf la fii naan patriote yi bëgguma ko. Yow loolu bu yow boo tëddoon ba guddi ñu wax la sax war ko bañ a gëm. Yow yaa kat sa ndey dëgg-dëgg naan bëgguma ñu xam ne maa la woo téléphone sa dëjjaw ndey. Audio yi laay kat ndeyam fii ak ba nga naan Ousmane Sonko daraa war a jox xaalis nan yem ci lii lépp naa Dakar ndeyam fii ba ngeen xam ne ay manipulateur ngeen.
Benn kilifa gu mag goo xam ne mi ngi biir Pastef. Tey jii su ko neexoon tey Pastef si bopp ba yoon nañ bàyyi politique, ñu bàyyi politique.
Baax
Kon nag woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxate ci Ndeye Khady Ndiaye dara, yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady, parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo. Dama bëgg
Bu la Non, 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 doo ci
bëgguma si fii.
Bëggo Khady bandi géew, bëgguma ci feeñ kay. Feeñoo ci de ba tey feeñoo, man rek maay feeñ wala dara metti. Ndeye Khady ba tey feeñoo, Adama rek mooy feeñ. Nii nii feeñoo goo de, man rek maay feeñ. Damay continuer audio yi, maa ngi ñëw, dama bëgg a tontu tuuti rek. Feeñoo de, man rek maay feeñ, man rek maay wax. Yow feeñoo, da ngay jaar bastardo doomu xaraam, man nga fiy fekk.
Woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxate ci Ndeye Khady Ndiaye dara, yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady, parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo. Yooyu yëpp dama bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara Non, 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 doo ci feeñ.
Bëgguma si feeñ. Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man
Merci beaucoup, Cheikh.
Non, non, yow du ma la
Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag fuuf, mi jox naa la respect.
Waaw, carte de membre.
Nee na man maa tax mu def lan?
Dëkk bi jaxasoo, yooyu yëpp dama bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara metti.
Bëgguma si feeñ.
Non, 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 doo ci feeñ, doo ci feeñ.
Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man sama Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag fuuf, mi jox naa la respect.
Non, non, yow du ma la Waaw.
Kii man sax maa ko manipulé, ndax man maa ne ko da ngay jënd carte de membre dugal ko sa compte, patriote gi gis ko kontaan. Mu def li ma wax, dem jënd carte de membre, taxaw mel ne golo gu jógee Éthiopie, photo wa carte de membre bi naan je suis Pastef. Man mii maa ko def loo, magum jëmm la, mais maa ko jaay xel ba pare jàppale wu ma ko, lekk xaalisam teg ci. Man la doon manipuler, ma manipuler ko. Lafal ndeyu Ndeye Khady Ndiaye nan ko ndew joyi.
Carte de membre baax na, waaw, baax na.
Waaw, jënd naa carte membre, vidéo bi mi ngi ak man.
Ok, yónnee ma ko.
Waaw, parce que da nga naan kooku sax moom ma ko envoyé nangam, dana la envoyé vidéo bi léegi.
Baax na, amul problème.
Mais li ma la wax nii, bàyyi si xel bu baax. Na ko nga ngóob nag am na loo xam ne fàtte naa nga ne nag amul benn patriote bu góor boo xam ne taxaw nga wax Ndeye Khady Ndiaye lu ñaaw.
Yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay jàpp Ndeye Khady di ko taf place am ngeen bëggoon a toog te mun leen faa toog.
Ok.
Na ngeen arrêté di jàpp Ndeye Khady taf, moo gën seen ndey, gën seen baay. Luñ ko proposé, ku si proposé woon sa yaay nga jaay sa bopp.
Jeex na. Toogal déglu ma.
Tey la neex na ngeen bëgg koo seet si parce que moom mooy patriote bu mag bi. 2021 moo taxawoon dëggal boppam, moo wax mën naa bëgg naa nga wax parce que xam naa sax yow xam nga.
Non, xam naa li ma war a wax, loolu moom jëru ko.
Gis ngeen de, Adama dafa muus. Da ngay ñëw wax ko say wax ba bàyyi mu enregistré la teg di xaar bis bu rafet. Man Ndeye Khady Ndiaye ñàkk naa ñàkk ndeyu fay ga bu ma lay tegee fii naan patriote bu laalate Ndeye Khady Ndiaye ma nangam taan sa ndey. Ñàkk naa ndeyu fayda. Jigéen ñii di xeex ak nii duñu ay caga comme yow di xeexal Ousmane Sonko ba toll fii ma naan caga yi nekk Pastef nanu bàyyi kii. Yow rek yaa fi caga kese, yow rek yaa fi nekk doomu xaraam warkat ko toj sa cott ndey. Man loolu boo ne woon danaa ko def sax nit ñi dañ may bàyyi. Loolu yàq sa crédibilité la. Fa nga nekkoon sax nit ñi dootuñu la fa tegati. Patriote gi ngay woote sax doon dëgg. Yow ku la jàppale yow du patriote. Moo tax ma katt sa ndey lekk sa xaalis ba pare jàppale wu ma la. Gisu leen mukk ma laay wax ko ci moom sarab ndeyam. Jomay fay Aziz a koy fay. Naa leen wax benn affaire nag. Lii xew ci dossier bi yépp ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw, muy Aziz Faye rakku Jomay ak Mansour Faye. Ñii ñoo géré lii di xew lii lépp ñooma ñooy génne milliards yi, ñooy fay, ñoo jël xaa plus de 2 milliards dig ko ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye pour mu changer version. Ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw, waaw, Aziz Faye ak Mansour Faye. Man coalition Diomaye bi nekk Paris contacté ma, ma ne leen seen lëfal nday yow ak coalition Diomaye ak kiiraay. Man maa ngi ci Ousmane Sonko. Nit mënatumaa jëndati pour may wax ci lu ñaaw. Intérêt Sénégal rek, fu réew mi nekk fa laa ne, fu jeunesse bi nekk fa laa nekk, fu nit ñi nekk foofa laa ko woote. Intérêt Sénégal léegi moo ma ñor. Intérêt personnel moom bàyyi naa ko ci gouvernement bi léegi. Intérêt Sénégal, te intérêt Sénégal mooy Pastef, intérêt Sénégal mooy Ousmane Sonko, intérêt Sénégal mooy pro rek. Pro daal bu nekkee président réew mi sensé. Te nag naa leen wax benn affaire de, xam nga tax ñuy def lii? Nee nañ ñoom bu ñu demee élection ak Ousmane Sonko dañuy ñàkk. Ñoom loolu leer na leen. Ñu ne nañ jóg nag takku nii pour yàq deram. Jomay ñaari baat naa la ko wax séeréer refo. Yow moom duma wax ak yow ndax doyoo ñu gàllax di ko. Bu ñu la doxatee siin lu mu guddi guddi dina la fekk Casamance. Ñaari baat laa lay wax nag Jomay pour nga dégg ko. Gis nga caga yi ngeen di fay di leen yónnee, mënuñoo sensé virgule ci bëgg gi nu bëgg Ousmane Sonko, mënuñoo sensé virgule que Ousmane Sonko du teree dem président. Ñaari baat laa la wax, dafa goo dara de, génnee goo xaalis de. Macky Sall li mu génnee waa APR ci xaalis ba ngay dee doo ko génnee, taxul ñu gañ a xeex bi. Li nu def mënoo def xaaj bi, boo ko mënoon boo ko defee sax du tax nga gañe. Def na lu ne, ñooñu la gën a dëmm dàq la politique. Yow ab séeréer bu déggul nga bu tax xamoo luy politique. Ousmane Sonko moo ñu tooñ rek moo tax nga doon président. Li waa kër Macky Sall génnee ca xaalis, laa ilaha illallah, wop pop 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 pop, ci xaalis taxul ñu gañe xeex bi. Du yow yaa koy gañe, yaa ci gën a tuuti. Dama ne la boo defoon lu ko ëpp sax mënoo gañe projet bi. Loolu koy man maa la ko wax. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye nag dama ne ko nag non Ndeye Khady, mu ne ma ne ko non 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 non, 650 000 yi nag mënuma koo laal. Booba dugal na ko ba pare de, mais comme que man bugguma ko defal live, il faut tamit nag ma am benn lay. Lay bi mooy non Ndeye Khady xool naa ba xool mais xaalis bi dafa tuuti quoi, je peux pas, dafa tuuti, dafa tuuti li nga ma yónnee nii mënu ma cee live. Wala ma nekk fii di wax tamit naan ay Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal non non ci ay 600 000, non non non, loolu duma ko laal. Ci la ma yónnee audio ne ma waa ji da ko war a jox xaalis, lan déglu.
Man waa ji war na ma jox 45 millions.
45 millions. Waa ji nag mooy Ousmane Sonko, moom du tudd tur. Waa ji war na ko jox 45 millions. Waaw kay, léegi nan déglu te day
Man waa ji war na ma jox 45 millions, mais xam nga mënuma ko dugal compte fi ma nekk nii. Dafa am kum koy yóbbante, dafa am kuy ñëw fii, moom lay jox xaalis bi mu indi ko. Dafa am ku ma ko waxoon ne mu joxal ma ko kooku, mu ne wóolut kooku, keneen la koy jox, kooku ñëw ba fi ma nekk mu indil ma xaalis bi mai à mai. Est-ce que du ngeen jëlaale xaalis bii nii fii ba ginnaaw suba sax mën naa am bagage bu dem.
Ma ne ko déedéet, ma ne ko non, je peux pas.
Comme que ay doomu xaraam ngeen kay, ñuy jël gouvernement bi di leen jox xaalis bi, génnee leen xaalis bi teg ko ci table, jox doomu xaraam yi ñu lekk te noppi. Man de projet bi moom, barki Serigne Babacar Sy, Ndeye Khady Ndiaye bu ma joxoon 10 millions wala 15 millions ma lekk ko, ndax xam naa ne Ndeye Khady Ndiaye liggéeyu ko. Xaalisu gouvernement bi leen jël di ci fay ay nit pour ñu yàq der Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñu fay Ousmane Sonko taal seen bopp ñoom. Man ku ñëw ci man ma katt ndeyu xaalis bi te du ma saaga Ousmane Sonko. Patriote laay doon, patriote à vie, jàppale Ousmane Sonko ba ni muy duggee ci palais bi, virgule du ko saas ci man, te ku ko indi ma lekk xaalis bi. Ñoom xam nañ loolu, waaw, parce que moomuñu xaalis bi, xaalisu gouvernement bi la. Dama ne xaalisu gouvernement bi moom la ñuy nekk di pasar pasaree, di ko yàqate ci biir réew mi, di ko jox ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw. Loolu moo fi katt ndayam jeex. Déggoo leen ma de, tant que maa ngi dund fii, président Ousmane Sonko jàmm lay am. Barki Serigne Babacar Sy, ku ko noro suruxal yow yaay surux. Yéen nag waa APR, waa APR, yéen dinaa leen wax ñaari baat te bëriwul. Gis ngeen ñi ma lim nii ne ñoo ma daan jox xaalis ak ñoo ma daan fay pour may wax Ousmane Sonko lu ñaaw. J'ai des preuves. Man damaa yor ay preuves ci Farba Ngom, yor ko ci Doro Gueye, yor ko ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Man de Adama, man maay wax en live, ñi ñi ma seetaan. Yor ko ci Amadou Ba, yor ko ci Yérim Seck. Ku ci génn ne na ma defoon Yirim, gis nga ko ba mu génnee di weddi ma doxaan ndeyam. Ku ko ci def ci ñoom ma ubbi sa lëfal ndey. Maa ngi jéggalu ci saaga yi, mayetuma virgule léegi. Ku mën a doon ngay wax ci Sonko lu ñaaw wala di jël sa xaalis di ko jox ay caga pour ñuy saaga Ousmane Sonko wala di manipuler Sénégalais yi, ku ko fi defati mën nga amal affaire. Amoo benn patriote yi. Nee naa leen combat yi dee leen ci génn, dee leen ma bàyyi combat yi. Man Adama Boss des Negri, yéen maa mën a guerre. Xool leen li may seetaan ci doomu aadama. Man maa mën ci live, maa dàq wax ñëpp, te xoolal lu may wax day leer. Man du ma inventé, lépp lu may wax rek am na fu ma ko teg. Du ma inventé, li ma nit ki wax rek laay wax. Fi ma nit ki yemloo rek fa laa yem. Man du ma ay Kaliphone Sall de, man du ma ay Kaliphone mi nga xamante si nii day ñëw nga wax ko lii mu ñëw. Marème Faye gis naa ko mu dem sa version ba mu yàgg taxawaat continué waat. Kaliphone, da ngaa war a rus. Yow ab doomu xaram nga, ku katt sa lëfal nday nga, yow waroo wax, parce que yow la kii nu mu tëddati, yow la Pape Matar du kii nu mu tëddati sax kii waay, waaw, Pape Malick Ndour, yow la joxoon xaalis bi ne la ubbil ma groupe bu WhatsApp. Nga naan dañoo jël mission en charge, jox ñu xaalis ñu séddoo ko. Mission en charge mooy lan? Mission saaga Sonko ngay wax. Yow yaa créé woon groupe bi, yow Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, yow nit ñi bu ñu xas Ousmane Sonko da nga war a fekk fu ñu koy xasee nga saaga ndey yooyu, ndax lépp loo am saaga Ousmane Sonko moo la ko may. Sa visa saaga Ousmane Sonko ci nga ko amee, door a defaral la ko. Sa kër gee nga amoon poqus boobu di ko mérito woo, sa kër googu nga def décoré ko ba mel ne animatrice wala kuy animé ay rajo, ci saaga Ousmane Sonko nga ko amee. Lépp ci barkeem. Moto bi la jëndaloon, barke Ousmane Sonko la. Sa yaay bu dee lekk di naan, barke Ousmane Sonko la. Maanaam ci lépp ci barke Ousmane Sonko ko amee. Kaliphone Sall, maanaam yow bu nit ñi di saaga Ousmane Sonko ak di ko xas, yow défense Ousmane nga war a taxawee, ndax loo am rek moom la. Moo tax da ngaa toj sa cottu ndey. Lii mooy dëgg. Lii lépp loo am Sonko moo la ko may. Lépp lépp ci toroxal Ousmane Sonko, wax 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 ñaaw moo la may lii. Léegi nag réew mi dafa changé, réew mi daa jeex, réew mi dafa changé, dafa jeex. Manipulateur bi ngeen nekk ak xam ngeen lan moo war a jeex sax te day arrêté, mooy Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Yéen ay kat seen lëfal nday arrêté. Saa yu ngeen toogee ba banque génn ne Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, pour ñu woo leen ci suuf di leen jox xaalis. Looloo fii kat ndeyam jeex. Sénégalais yi dañoo yeewu de, kenn mënulu leen a manipuler. Réew mi Sonko la ñu bëgg. Dama ne la réew mi Sonko la ñu gëm, te incha Allahu rabbi moom mooy dooni président 2029 bu soobee Yàlla. Incha Allahu rabbi bu nu wootee élection dañ leen di noq ba ngeen tëdd. Sonko faaw mu doon président. Li mu liggéey ci réew mi, mais loolu rek lañ ko mën a faye. Ba gars yi di jël xaalisu nguur gi di ko pasar pasaree, di ci doxaan caga ji, di leen yóbbu Dubaay, di leen kat, di leen defaral ay visa. Booba Sonko ñi ngi koy torturer, muy dégg tous les noms, ñu koy wax lu ne ngir réewam. Musta noos. Dafa jot Sonko noos, dafa jot Ousmane Sonko dund bànneex lu neex. Te pour mu dund loolu, faaw ñu dugal ko ci palais bi. Sénégalais yi, le combat continue. Jënd leen carte de membre yi, ñu daas ko xaar. Bu ñu tardel suñu bopp ci caga yi. Merci Amina Poté. Waaw, Amina, lu mu defati? Daa mayee cadeau wala? Man xam nga cadeau yi nag du ma ko gis. Gaynde yeeg yooyu, bu ma focusé ci wax ji, du ma ko bàyyi xel. Dama ne manipulation bi ngeen nekk mooy jeex. Na Sénégal gi yépp ànd jàppale Ousmane Sonko, ànd ak Ousmane Sonko, ndax ki mën a yor réew mi jamono jii Sonko kese la. Bañ Ousmane Sonko nag bokk na ci ñàkk a bëgg sa njaboot ak sa réew, ndax nit ki boo nee da ngaa bëgg sa réew, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da ngaa bëgg sa njaboot, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da ngaa bëgg avantage ci sa réew, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da nga bëgg réussite ci sa dëkk, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Yii ma lim, boo ci bëggul dara mooy bëggoo Sonko. Te lii ma lim lépp, Sonko rek moo ñu ci mën a génnee. Sonko rek moo ñu mën a dimbali ci loolu, du keneen. Dimbali leen Ousmane Sonko, ngeen jàppale Ousmane Sonko. Man nag Adamo, fa ma taxaw laay taxaw, incha Allahu rabbi. Bu fekkee soob na Yàlla, Ousmane Sonko, képp ku ko laal nekk ci réseau yi taxaw fii, dinaa daqaar sa ndey ak foo mën a nekk, dinaa toj sa lëfal ndey. Man léegi Sonko rek moo mën a yëkkati. Bàyyi woon naa live yeeg kaa yeeg kii data am ak nangam ak jëkkëram da koo faseeg da koo nangam. Data yi amatul ci, nekkatuma ci niveau boobu. Gëj ngeen maa gis ci ay live niveau boobu. Xam nga kan moo ci des? Pël Fuuta bi nekk fële Paris, ndax moom liggéeyul, taxawaalooy métier, vélo bu baax sax yoru ko biir Paris. Nit ñaa ngi dawal ay oto, nit ñi di dawal ay moto yu baax. Kaliphone ci taw bi lay nekk, gàdd parasol bi, wuy yeegam yoo taw a jigaani taw, jagaani taw, jagaani taw, parce que amul fu muy dugg. Ban oto lay dégg? Kenn du ko yóbbaale. Concert Waly bi laa génn ci Kaliphone Sall ak ombrelle bi. Ba mu ñëwee laa xam ne dof ñëw na. Waly ngi taxaw, mu ñëw ak get get get. Ma ne ko Kali day taw, buusee ngi toog, fan nga jëm? Mu ne may jógaa, dama war a ñib. Ma ne ko yéegal, maa ngi gaare sama oto Jaguar bi, ne ko kattal sa ndey ci ginnaaw ci maal bi laa ko teg, yóbbu ko ba ca McDonald bi, ne ko looy lekk? Mu ne Big Big menu. Ma ne ko jëlal, maay fay. Ah, dugal ndeyam sama oto, ànd ak Matar Gueye sama sécurité, doxaat ndeyam ba këram pois yi, ne ko nag beneen yoon jëndal oto, ñafal sa ndey. Génn di saaga Ousmane Sonko ak taxawàllu Paris amul njariñ. Kaliphone, defal sa bopp nit, defal sa bopp nit, góorgóorlul, góorgóorlul nga jéem a avancé. Bàyyil Sonko mi ngay Sonko. Képp ku ko def lu bon ci yéen da ngeen koy gis. Déggu leen ma di, ku def Ousmane Sonko lu bon da nga koy gis. Yéen ñëpp, képp ku jóg pour toroxal Ousmane Sonko, yaay torox. Sonko Yàllaa ko yëkkati, Yàllaa ko teral, Yàllaa ko def ni mu mel. Rox, gàcce ngaalaa ma de, patriote dëgg nga. Rox, xam nga lan moo tax ñuy dal ci kaw bàyyi Adamo? Parce que dañoo xam ne yow jigéen nga, te yow da nga ni ngay da ngaa xaw a sensible, mais yow garmi nga, patriote nga. Li ngay xeexal patriote yi moo neex, li ngay wax ci Ousmane Sonko moo saf sap. Da nga leen koy dóor, di leen ko timbax, ñépp kontaan. Ñu bëgg laa manipuler, jaxase la ak patriote yi. Tuuti nañ ci patriote yëpp la gëm. Rox, patriote yëpp la bëgg. Man damaa seetaan sa live bi nga defoon avant lii di xew, ma xam ne yaay patriote. Wax dëgg Yàlla, daanaan nga. Rokhaya Fall, on te remercie. Man de kontaan naa ci yow, man moom kontaan naa ci yow. Billaahi wallaahi wa taalaay, ku bëgg Ousmane Sonko nga. Waaw kay, ku bëgg Sonko nga. Je suis très content, très fier de toi. Man maa la ko wax. Waaw, man Adamo kontaan naa ci yow trop. Waaw, léegi nag live bi mënul woon a ñàkk, parce que tamit maa joxe woon heure, joxe rendez-vous, ne waroon naa def benn live leeral lu bari. Mais li ngeen war a xam nag ba xam ko mooy, waaw, Rimous tamit ñi ngi koy sant di ko gërëm, mais Rimous da dul professionnel. Xam nga ay ñoom Ndeye Khady Ndiaye, ay ñoom kii, boo dee toj seen cotti ndey, taaga yu bëri yi da koo jërul. Yow da ngay toog nga argumenté, nit ñi dégg la, nga wax loo xamante ni boo ko waxee, boo demee ñu xam ne lii nga wax mooy dëgg. Mais ay dof lay dugal, ñu naan katal sa ndey, dinaa xolli sa tuunu ndey. Amul njariñ. Sonko jàll jàngaluñu loolu.
Sonko nee na képp kuy saaga saaga yu ñaaw bokkoo ci moom. Moo tax ma changé. Yéen seetlu wu ne na ba ma nekkee patriote ba tey damaa leer, ba ma nekkee patriote ba tey damaa sell, ba ma nekkee patriote yu bëri dama ko bàyyi. Patriote moo neex, da lay changé, sa dund day neex, ngay doxee neneen. Mais saaga ndey rek, data ndey, lëfal ndey, loolu du argument. Il faut ñu gën a professionnel. Rimous plateforme moom tamit il faut mu gën a professionnel, ñu bàyyi wàññi saaga ndey yu bëri yi, xam nga, di teg argument bi ci yoon. Ah waaw, loolu c'est très important, dafa am solo. Waaw, parce que tamit par saa yi di nga wax ci Sonko, ay kilifa bëgg laa déglu wala ñu bëgg laa estati. Nan la lay essayé kattal sa ndey ak sa data ndey? Nu ñu koy estetee? Kooku duñ ko mën a dugal. Kilifa gi lay déglu sax te bëgg Sonko, bu déggee saaga ndey bi mën na coppe dem. Moo tax ma changé stratégie. Maa leen gën a ñaaw lamiñ fuuf. Saaga yi ngay gis gars yi di fowe ci internet bi yëpp maa ko génnee. Saaga yu ñaaw yi ngay dégg nii yëpp maa ko créé. Ki ko créé ngi nii. Man maa dem ba changé, toog di wax ak Sénégalais yi ci maturité ak argument, wàññi saaga yi ndax amul njariñ. Def leen comme man, def leen comme man. Lii lépp maa ko génnee de. Maa leen dàq, maa leen gën a ñaaw lamiñ, maa leen mën yéen yëpp. Dafa amul njariñ. Waaw, il faut ñuy teg argument, di waxtaane argument. Waaw, lii laa wax. Léegi nag defe naa li war a leer lépp leer na, li war a leer lépp leer na. Que Ndeye Khady Ndiaye, ay nit ñoo nekk ci ginnaawam dig ko xaalis bu bari pour mu changer version, muy Aziz Faye ak Mansour Faye. Dama bëgg rek Sénégalais yi xam ne lii nekk ci ginnaaw nii yépp Mansour Faye la ak Aziz rakk Diomaye ñooy manipuler lii. Bu dee Adji Sarr mi gën di wax, yaa Fatou Diagne moo koy jox xaalis di ko fay muy wax. Lépp lu ma soxla yaay Fatou Diagne lay laaj, mooy génnee xaalis bi jox ko. Xaalis boobu ñuy génnee nag xaalisu gouvernement bi la. Saa yu nu banquee ñoom la ñu génne daa di yëngal dossier bi pour ñu mën leen a jox xaalis. Mais loolu mooy katt ndeyam arrêté. Manipulation yooyu mooy toj cuunu ndeyam jeex. Loolu day jeex nii ci nii wala ci naa. Dossier bi close na, tëj na. Ay nit dee woon nañu. Xam nga lu ñu war a def? Xool ñi dee. Ah, ba pare Diomaye, yow ku téegal sa ndey nga. Diomaye, yaa gën a daqaar sa ndey ci lu Yàlla sàkk. Diomaye, yow ban la folee président, li nga waroon a njëkk a def mooy xool ñi dee, nga gestu seeni waajur, xool condition yu baax yoo leen teg, parce que am nañu naqar te ci projet bi la ñu deewee. Nga jël li nga leen war a jàppalee ñoom, jël ko di ko jox ay Ndeye Khady Ndiaye ak caga yu katt seen ndey yi pour ñu yàq deru Ousmane Sonko. Yaa bon. Dama ne la lu Adji Sarr bon bon, Ndeye Khady Ndiaye bon ko, Diomaye ko raw. Ñoom ñëpp Diomaye leen gën a bon. Ay doomu xaraam lan nag, ay cagalan, mais dama ne ñoom ñëpp Diomaye leen gën a bon. Diomaye moo gën a bon ñi ñëpp. Déggoo leen ma de, ma ne ñoom ñëpp ay doomu xaraam lañu, mais Diomaye Faye ci boppam moo leen gën a bon. Barki alxuraanu karim, Diomaye leen gën a bon fuuf, parce que xaalis bi muy jox Ndeye Khady Ndiaye, Aziz di ko fay Ndeye Khady Ndiaye, di ko fay Adji Sarr, ba Ndeye Khady Ndiaye mën cee jël ci xaalis boobu di ñu ci jox ñun ak keneen ak keneen pour ñu koy setal, di ko yónnee xaalisam pour ñu koy setal. Xaalis boobu di xaalisu gouvernement bi xajoon na ci victime yi génn àdduna, mais malheureusement ab doomu xaram la, moo gën a bon doomu nekk doomu xaram ñi ñëpp. Victime yi sonn nañu, victime yi li ñu dund ngir procès bi. Diomaye tey lii nga leen di fayee, jël xaalisu gouvernement bi di ko jox ay caga pour ñuy yàq deru Ousmane Sonko, te nga xaalis boobu xajoon ci ñoom, ci seeni waajur. Xool procès yoo mottalee ban fi jógee, yaay doomu xaraam. Acca léegi nag patriote yi am nañu contentement, bég nañu trop ci live bi. Du ñàkk nag ñu jël ay quelques personnes rek, ay quelques personnes. Absa Faye, waxal ci Absa Faye, Absa Faye, waaw, Absa Faye, Absa Faye, Absa Faye tamit. Waaw, kon ñu jël nii Mia. Gars yi nanu xool ñi ni jël, waaye nanu xool ñi ni jël. Aca Madrid, yéegal leen gars yi.
Yéegal leen gaay yi, yéegal leen gaay yi. Waaw, président Fernando, sama waa ji.
Waaw.
Nando, ñu ngi lay siyaare.
Madrid.
Ñu ngi delloo siyaar, waaye na ngeen def?
Doomu nday, ñu ngi lay siyaare.
Naka
Waaw, Madrid maa ngi siyaar. Aca président Fernando, bisimilah, balaa Madrid la ñëw. Yow moom li nga war a wax bëri na.
Ayca, bismillah.
Li ma war a wax bari na. Mais ginnaaw bi ñu dégloo sa live bi ba pare, damay ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye, vraiment xanaa léegi nag di nga bàyyi chantage bi, doxatul, jàllatul. Ndeye Khady, nekkal nit, amal ngor. Lu la jaral lii? Man xawma Ndeye Khady Ndiaye day jouer PMI, xawma day jouer takkam takkam, jàq na xiif ak jaaxle, xawma LONASE ngay jouer. Man xawma xaalis bu bari bii Ndeye Khady Ndiaye ñu lay.
Heure bi moo jot, ma daal di taal, mënu ñoo sensé heure bi. Tapoté leen écran bi rek, ñu partagé ko.
Waa di ma local.
Ah, wax ngeen dëgg, bruit bi, xaaral ma dindi bruit bi quoi, am na bruit de. Waaw kay, live bi warta am bruit. Gars yi, ñu tapoté, ñu partagé, waaye ñu tapoté, ñu partagé, ñu tapoté, ñu partagé. Gars yi, kii bi, connexion bi ba tey baax na. Connexion bi bu normal dëgg fii nii day verte, mais dafa zone quoi. Gis naa ne dafa zone. Su normal dëgg-dëgg ci kaw nii day kii, day verte, warta zone. Mais tapoté leen ngeen partagé, gars yi. Aca gars yi, aca gars yi, ñu tapoté, ñu tapoté, partagé, tapoté, partagé, tapoté.